بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safil amaani wa sid baraa'i. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, alxalifatul am li taifatil muridiya, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi sol saw daal te lislaam tax laa jóg. Noonu lañ koy siyaaree Cheikh Babacar Sy Mansour, Serigne Mahi Niass ak mboolem xale xulafa yi nga xam ne ñu ngi jiite di yeete ci tarixa ci Sénégal. Di siyaar mboolem jullit ñëpp, di fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ñoo leen ko digoon, te dige bor la, ñàkk a joxe la nga dige woon ay war la. Kon ñu dikkaat ci li nga xam mooy émission bi di li ñu bokk. Li ñu bokk moo ñu boole société, li ñu bokk moo ñu boole ak politique, waaye moo ñu boole ak li ëpp importance lu muy diine. Loolu nag ñu ngi koy fas yéene teg incha Allah comme ni koy Alquran waxee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëme ko ci jullit ñi, mooy da ngeen a nekk xeet woo xam ne li tax ngeen gën ci xeet mooy da ngeen di digle lu baax, di tere safaan ba, mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Noonu la ko Alquran waxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxaat na it yéen jullit ñi, wax ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga wax jullit ñi ne ko di leen dénkaane ci li nga xamante ni mooy lu baax ak ragal Yàlla, tey di tere li nga xamante moo di safaan ba, wa taawunu, di leen dimbalante, alal birri wa taqwa, ci li nga xam ne moo di lu baax ak ragal Yàlla, wala taawunu, waaye nag ne bu leen di dimbalante, bil ismi wal udwan, ci ak li nga xam mooy ak noono wala li nga xam mooy ak safaan. Kon jullit ñi am nan obligatoire fu mu toll di xam lu baax, di ko wax sa moroomam jullit, di ko dénk, di ko ci ñaax, di ko ci conseiller, di ko ci jàppale bu baax a baax. Waaye it am nañ devoir it saa yoo gisee sa mbokkum jullit mu nekk ci safaan ba, nga laabiri ko. Laabiri nag wax naa ko sànq, mooy da nga koy wax ci nu mu xam te doo ko teg ci benn xaste, ndax léeg-léeg wala fi dañ naan soññee daa xaw a nuroog xaste, moo tax mu meññ, moo tax mu metti. Waaye ñu ñaan suñu borom dimbali ñu li ñuy wax lépp rek mu tege ci li nga xamante mooy lu yomb na ko Alquran waxe woon ne wal asri innal insana la fil xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Muy giñ na moom subhanahu wa taala ci jamono ñi ne giñ na ci tàkkusaan ne doomu aadama yépp dañoo perte. Bi mu ko waxee ne na saxaaba yi dañoo posé question Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon fu ñu jëm bu fekkee ñëpp dañoo perte, kon jaamu Yàlla gi yëpp ban importance? Mu ne nag illa alladina amanu, lu may ne gaa yi nga xam ne gëm nañ, te gëm gi nga xam ne dañ koo teg ci muy gëm gu dëggu, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri, waaye nag dañuy dénkante foo mën a toll nag dëgg rek nag, gëm gi yëpp ñu teg ko ci dëgg, waaye ak muñ. Kon ab jullit fu mën a nekk daa war a taxaw ci dëgg, ak lu dëgg mën a mel ak lu dëgg metti metti na nga nekk ci dëgg, waaye nag nee ak lu metti metti na ngay muñ. Mooy jullit bu dut muñ moom daanaka ak njullitam day xaw a des. Émission bi incha Allah ñu ngi koy fas yéene teg ci lépp rek ni ko Alxuraan waxee, képp koo xam ne yaa ngi tegtale digle lu baax, lu baax loolu ngay digle, na nga xam ne képp ku ci jëfati rek, xamal ne luñ ko fay ci lu baax lu toll noona di nga ko am ci ab yool. Waaye nag contraire yooyu aussi, muy maanaam képp koo xam ne digle nga safaan ba, képp ko taxawati safaan bi di ko jëf, bépp luñ ko fay ci safaan ba, yow di nga am fay googee te du wàññi ci fay googu dara. Kon ñu fas yéene incha Allahu dikk ak émission bi jàngale moo xam ci diine. Li ñuy tàmbalee nag mooy li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi, mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Jaamu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla neen dama leen a bind ngeen may jaamu te sellal jaamu gi. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisin, ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Daan ne wa maa xalaqtul insa wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit ñi lu may leemu jaamu ma. Kon na ni jaamu Yàlla, wa abudu rabbakum hatta yahtiyakal yaqin, noonu la Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax, mooy na ngay jaamu sa borom ba keroog ngay dajeeg sa borom. Yaqin mooy ëllëg yow man xam mun jàkkaarloo suñu borom, keroog moo am na yaqin. Moo tax ñu fas yéene indi jëmale ko ci loolu. Lañ ci njëkk nag mooy leeral mboolem jullit ñi ak fu mu mën a nekk, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew, mooy sa diine na la jaral foo mën a dem nga yóbbaale ko. Maanaam diine duñ ko dund rek Sénégal, Espagne, Paris ba Amérique ak foo mën a nekk, Yàlla subhanahu wa taala mi bind jamono ma nga fa. Kon am nañ pour jaamu fa Yàlla comme na nga xam ne moom lañu ko jamono maye. L'islam nag, buniyal islam ala xams, dañ ko tabax ci juróomi ponk nga xam ne jullit bu nekk war na ko xam, ndax taarifuni xabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Da ngeen ma war a xam lu njëkk ngeen may jaamu, ndax su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. Comme jullit bu ne am na devoir Ci jéem a xamlu ni nga xamante noonu la fas yéene pratiquer diineem. Ndax Laxdari yi waxoon nañu ko, jàngalo ne na dafa war ci mukallaf mu nekk mu xam ni nga xam ne noonu lay taxawee faratay boppam. Faratay bopp nag muy fardul ayni. Da ngay dégg ñu naan fardul ayni, fardul kifaaya. Fardul ayni mooy loo xam ne nit ki moom rek moo ko mën a defal boppam, personnel la. Fardul kifaaya mooy loo xam ne bu kenn defee ñi ci des mën na leen a wàcc, muy nit ñi mën a caa wutu. Ni ki dee togg añ. Togg añ tey ndaw si dem marché, kooku moom dafaa wuutu nit ñi ci des, ndax ñëpp mënuñoo demanoo marché di ko togg. Waaye ki nga xamante lekk nag moom kenn ku nekk yaa ko mën a sa bopp, muy heure bu jotee ñu teg bool bi, kooku kenn ku ne da ngaa war a taxaw pour fas yéene jëfandiku. Loolu nag la ñuy wax fardul ayni. Fardul ayni nag nit ku nekk war na koo xam, rawatina mukallaf bu demee ba mat am 18 at ñi ko jamono waxe, wa ilaa am na neneen nu islam gisee nu bokk teg 18 at. Ni mu gisee muy bu dee góor bu am na yenn karaw yu xeet yu boo xam ne mag moo baaxoo feeñ ci moom, bu feeñee ci ndaw na ndaw loolu xam ne doonte amul 18, l'islam togg na ko jëf. Te kun xas togg jëf mooy lépp loo jëfati da nga ko rendre compte sa borom, dana ko lijjanti ak yow. Bu dee jigéen ñi kasaalika. Boobaa nag mu xam lu li nga xam ne mooy sarti diineem. Kon bi ci njëkk muy bi ñu ñëw te ngir gàttal, ndax émission bu njëkk bëgguñu mu gudd lool, dañoo bëgg rek indi ci njàng mu leer, bu ko defee ñëpp mën cee xam, mu am njëriñ lool. Loolu nag bi ci njëkk muy bu nee islam ala xamsin, islam jii ñu nekk dañ ko tabax ci juróomi keno. Mooy tabax bu nekk daa am lu ñu naan fondation, fondation bi daa am ay semelle. Noonu la ko maçon yi tudde, ay semelle yoo xamante ni ay lento mooy tege ci kawam. Semelle yooyu nag muy keno yooyu wala pilaar yooyu nag mooy juróomi ponk yi téye lislaam. Juróomi ponk yooyu mooy sahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Nga seede, te seede jooju boo ko defee am na nga gëm ko ci sa xol bi ne Yàlla moom benn buur la boo xam ne moom rek moo yeyoo jaamu, te jaamu googu képp ku ko def da nga daje ak li nga xam ne mooy ngërëmul suñu borom. Ñàkk a jaamu ja mooy indi lor. Keneen ku dul moom kenn du ko jaamu. Jaamu moom Yàlla rek lañ koy jaamu, te Yàlla moom nga gëm ne kenn la, Yàlla amul ñaar, Yàlla kenn du ko bokkaale, Yàlla amul ndey, amul baay, amul àndandoo, amul kenn luñ koy nuróol ci àdduna, amul lenn benn image booy gis naan lii nuroo nag Yàlla. Yàlla moom kenn rek, képp rek dong. Nga teg ci nag ne wa anna Muhammadan rasulullah, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag moom la Yàlla yónni ci ñun jullit, muy yonent bi nga xam ne moom mujj wàcc, ndax lu ko jiitu woon indi na ay yonent. Waaye loolu daan ci dikkaat incha Allah bu ñu demee ci li nga xam mooy sarti ngëm ak ponki ngëm. Dañoo nekk ci ponki lislaam. Kon ñaar benn boobu mooy bi jiitu ci ponki lislaam. Bu ñu ca jógee nga ñëw ci iqaamu salaat yi, muy taxawal julli, muy ab jullit day julli, moo ñuy différencier kuy julli ak ku du jullit, muy taxawal julli juróom. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta, mooy julli dafa am ay waxtu yoo xam moom lañ ko réglementé ne ci waxtu yi leen di julli. Yooyu incha Allah dañ ñëw ci ay jàngale ak yenn ponk ya nga xam ne moo am ci julli. Lu jiitu julli ñëpp xam ne ne faaw nga laab, kon laab dañ koy jàng nu ñuy laabee. Tahaaratul xadas ak tahaaratul xabas, ñëpp xam nañ ko, ñaari xeeti laab yi ñu war koo jàng incha Allah. Faratay yi aju ci laab, mu dee njàpp wala sangu wala tiim. Julli gi moom ay farata ak sunna ak ay fadaa'il ci am incha Allah, yëpp dégg nañ koy xaar ci émission bi. Bu weesoo julli ñu teg ci it itaa i sakaat, muy jamono ñu toll muy natt asaka. Mbay ñor na, gaa yu bari am nañ unaaño ci liñ doon liggéey leen denc, ñu war cee xool nu ñu war a génnee asaka, ndax da alal ji mat na nisaab. Ndax Yàlla ne génne leen yéen jullit ñi asaka, ndax asaka day laabal alal, ndax alal juñ génnewul asaka mook meddu ñoo yem ci jullit bi, mooy alal jooju moomoo ko, ndax génnewoo àqi jullit ñi wala àqi jàmbur yi ne ci asaka ji, te Yàlla daf ñoo sant ñuy génne asaka. Loolu incha Allah dana ñëw ci kanam incha Allah. Mu tege ci biir sawmu Ramadan, quatrième bi muy woor weeru koor. Weeru koor ñun ñëpp dégg nañ ko, weeru koor gi ci aju incha Allah ñu fas yéene cee ñëw, farata yaag sunna yaag yépp détails yi ne ci biir weeru koor. Ñu jógee ci ñëw ci juróomeel muy xajji baytullaahil xaraam, mooy aj néegu Yàlla subhanahu wa taala. Boobu ci juróomi ponk yi la bokk. Li man istataa ilayhi sabila, muy benn yoon la, waaye benn yoon mu teewul aj bala ngaa dem da nga koo war a xam, ndax nee na woon wa tasawudu inna xayra saadi taqwa, muy na ngeen di yóbbulu bala ngeen di tukki. Waaye nu yóbbal bi ngay tukki dem Màkka ne ba ca gën nag mooy ragal Yàlla, waaye xam la nga fay wuti ak lu tax nga fay wuti ak li tax nga koy def ak noo koy defee, loolu lu am solo la. Kon loolu incha Allah daan ci ñëw benn bu nekk ci ñoom ay détails ci seen li nga xam moom la ñu bokk. Bu ko defee ñuy ñaan mbokki téléspectateurs yi nga téléspectateurs yi seetaan ñoom ñëpp Sek TV, muy Seck International Culture, nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu boole fii ñu ci def ay émission. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu bàyyi ñu xel di ñu topp, ndax loolu dafa ñuy may doole te moom mooy gën nekk encouragement, te vues yi dafa am solo, ndax day tax mu ñuy gën a promotionné, te liggéey la bu ñu door fii rek ci Lérida ngir ñun ñëpp ñu bokk nekk benn, ñuy dund diine ji dund ko. Ndax diine li tax ma wax ko muy diine mooy àdduna, muy nit ki suñu borom bi mu ñu bindee da ngay dégg ñaan diine ak jamono.
Existé wut, benn moo am muy diine, ndax diine mooy lijjanti jamono. Jullit bu sa diine àndut ak sa jamono, xamal ne sa jamono baaxul, ndax jamono dañu fi indi ngir examen, ci classe lañ bu nekk jàng. Léegi nag li nga xam ne fi nga ko war a jaar, diine moo koy cautionné. Li nga war a def, matière bi nga war a jàng, matière boo ko jàngi ni defal la exercice, boo ci génnee, boo liggéey, boo jàkkaarloog professeur ba nga suuli examen nag, booba ngay mën a approuver, mën a am mucc nasaa najaaxa ni ko arab di waxee, muy jàll ci examen bi, ne man doon ci jamono ñaan dagg naa bac bi wala am naa BFEM beeg yu mel noonu. Léegi loolu nag li la koy may mooy diine. Kon jamono li nga fi nekk lépp, diine moom moo lay yor. Kon nag war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci toppatoo suñu diine, war koo xam, jox ko àq, xam ne lépp lu ñu def diine ci diine daa am lu ñu ci impliqué. Bu ko defee ñu góorgóorlu ci mag ñi, jigéen ñi, góor ñi ak ndaw ñi. Kon diine bàyyiwul kenn. Ci liggéey bi sax da ngaa war a xam li la ci diine may ak li la ci diine mayut. Lépp looy def nga bàyyi ci xel Yàlla, ndax wax naa leen ko fii ci àdduna, Yàlla andiwuñu fi lu dul ñu jaamu ko. Même liggéey bi ñuy liggéey, jaamu Yàlla da cee bokk. Muy soo xëyee war a dem liggéey sax, dangaa war a yéene ne maa ngi dem jaamu ji Yàlla, ndax ab julit lépp lu ñu def da cee war a yéene ak jaamu Yàlla, ndax nangu loolu mooy wane nag njaam gi wér na. Bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax, gën a toppatoowaat bu baax ni nga xam ne mooy njaboot gi, waaye bàyyiwaat xel bu baax a baax li nga xam ne moo ñu bokk te boole ñu muy diine ji. Kenn ku nekk def ci sa kemtalaay kàttan, te bañ a wax naan ah, diine ji boo liggéey Yàlla baax na. D'accord, Yàlla baax na, waaye teewul Yàlla wax na ak nit ñi, Yàlla wàccoo na ak doomu aadama yi, ndax Yàlla yebal na ay yonent, Yàlla bind na ab téere jox ko yonent yi ñu wan ñu ko, muy Alquranul Karim ak yeneen yu fi jaaroon. Kon toog naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye Yàlla bay sa tool. Kenn ku ne bi nga xëyee pour nga am dara, wala pour nga gagner dara ci sa àdduna wala nga am dara, da ngaa xëy am foo teg sa bopp. Kon jaamu Yàlla gi it nañ jéem a góorgóorlu baax pour xam ko ci émission yi diine yi ak fépp foo dégg ñu fay woote diine. Te yaakaar naa diine moom ci diaspora bi, alhamdulilah, Yàlla na jëm kanam. Yaa ngi dégg gàmmu yi, màggal yi ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp ak daayira yi. Boo dikkee fii ci Lérida am na daayira murit, daayira tijaan, ñaseen, laayeen. Kon ñoom ñi ngi dund seen diine. Xanaa rek dañ ñi gën a def nag ngir fédéré, gën a boole. Muy fii nag incha Allah plateau yi, ni ma ko waxee woon, danañ fa amal ji daayira yu bis yoo xamante ni daayira lañ koy jagleel. Waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick daañu leen invité incha Allah ñu waxtaan ci Cheikh Sidi Hadji Malick ak liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko Sénégal. Moom mi nga xam ne ci dafa jaar ci intellectuellement ba nga xamante li mu bëggoon implanté, li tubaab bëggoon implanté, loola dafa échoué, ndax fexe na ba taalibu tijaan bu mënoon ak fu mën a nekk, ba xadaratul jumaa jotee moo xam ne xadaratul jumaa jot na, mu war a dem wasifa ji, war a julli, wa xam li nga xam ne mooy ay farataam bu baax a baax, topp Maodo te teg ko ci chariatul islamia. Murid yi noonu, bu daayira jotee ña nga, boo fa demee ña ngay kuréel, ñi nga waxtaan Cheikhul Khadim, ña ngay julli, jàpp, woor. Boo demee ci ñaseen ga noonu nga fay fekk. Soo demee Laayeen, maam Imaamul Mahdi mi nga xam ne al muxtasar, moom it loolu nga fay fekk. Ah, fexe na ba fecca Ndakaaru sow mu fekkoon fa ay mbokk léboom ñu doon jaamu yeneen, waaye mu dikk sam fa baatub laa ilaha illallah. Te kat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci benn téeréem ne lu nit ki génne ci gémmiñam li diggal mooy wax laa ilaha illallah. Mooy ku al te fekk naa xadis waxoon na ku wax laa ilaha illallah benn yoon da nga dugg àjjana. Kon nag ki nga xam ne dundam gépp foo ko toll laa ilaha illallah, ba mujj sax aw santam mu def ko laa ilaha illallah. Kon loolu lu am solo la. Kon muy am nañ lépp mag ñi. Kon foofu dañ fi prof ndongo def benn parenthèse, muy lépp nag lañ fi wax bu dee feq ci fequ Malik lañ koy teg, mooy li imam Malik wax rek lañ fi wax, suñu yoon nekku ci lu keneen wax. Muy imaamu Malik li mu indi, lu Serigne Touba waxoon ne doy na Malik, leer na te laab na, foofu lañ yem. Moo tax luñ ci dégg nañ bàyyi xel ne ci fequl Malik lay doon. Beneen ba ca des nag mi ngi jëm ci li nga xam ne mooy lu ñu war a wax it, muy mag ña, li nga xam ne magi Sénégal yëpp jubóo nañ ci, loolu la ñu fas yéene waxtaane incha Allah. Ndaxte ñun dañoo nekk ñi nga xam ne dañoo gëm sunu mag ñi. Sunu mag ñi ñoom liggéey nañ lépp, daanaka diini jëruñu cee jéggaane dara. Kon lépp dañ koy sénégaliser, muy fii ak fu mën a jëm. Li mag ñi wax daal loolu doy nañu incha Allah. Nag ñi ngi bàyyi xel bu baax ñeneen ñi, ndax boo ñu duñ déggu kenn, waaye nañ bàyyi xel lu ñu fi wax rek foofu lañ koy teg. Moo tax ñu fas yéene ubbi plateau bi fii ci Seck International Couture fii ci Lérida. Bàyyiwuñ kenn, kon na ñëpp ñëw. Bu ko defee nag du ñu ñàkk di sant ak gërëm bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci émission bi tey, woo aussi sponsor yi ñu ñuy jàppale. Képp ko am loo yëgle ci émission diine yi, xam ngeen seen mbokk Cheikh Fall, maa ngi woon ci daayira murid bi, maa ngi fépp incha Allah. Képp ku ci bëgg a jàpp, numéro service commercial da nga ko gis muy affiché. Boo amee loo yëgle, lépp lu dëppoo ak diine, ndax émission bi comme diine, lépp lu ñu yëgle mu dëppoo ak diine am na ci émission bi. Bu ko defee ñëpp jàpp ci émission bi jëm ca kanam, ñun ñëpp ñu ànd jëm ca kanam. Bu ko defee ñu xam ne ñi ngi fii ci Lérida, waaye teewul ñi ngi fii di dund suñu diine. Di ñaan ci ñi nga xamante mooy mbokk yi déglu yëpp, suñu borom def ci ñoom jàmm, Yàlla mi nga xam ne ko am jàmm moo la may jàmm, Yàlla nañu jàmmal. Bu ko defee di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te di ñu topp, ku ci mel na suma benn xarit boo xam ne jàpp na ci liggéey fu ma toll ci conseil yi, ku ñuy wax Babacar Lo, journaliste international la, ma nga fële ca Mali. Maa ngi koy nuyu ak sama benn mbokk xarit it, moom mi ngi liggéey ci benn télé fële ci Belgique, moom it day jàpp ci conseil yi, maa ngi koy siyaar ak Serigne ki nga xamante ne moo di Baye Maguette, Baye Maguette Sey, moom it jàmbaar la lool, day jàpp ci émission yi, di indi ay idée di ci jàpp. Ñëw fii ci Lirdaay fi nga xam ne mooy da dëpp gi, suñu directeur, suñu président ku ñuy wax Alxasan Ndiaye, moom ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, sama cameraman bu rafet bële ak technicien bi, fàttewuma leen, di leen nuyu baax di leen siyaar. Ñoom it ñu ngi jàpp ci liggéey bi di góorgóorlu baax a baax, ndax man damaa xaw a doy waar te ñoom fu mu toll ñu ngi ci jàpp. Waaye bàyyi ñu aussi président Seck Couture, sama nijaay Lamine, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar, ak soxna yi nga xam ne ñoom ñëpp dañuy jàpp ci émission bi. Soxna Awa Sarr jàmbaar la lool, da ciy jàpp. Président Baaw mi nga xam ne mooy njiitul Sénégalais yi, ñu ngi koy siyaar bu baax, ñoom ñëpp ak ñim tuddut. Incha Allahu comme ak door la rek dañ koy def noonu, waaye yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, ñoo ko bokk nag. Moo tax il faut dañ koy rafetal, ndax luñ bokk moom dañ ciy rafetoo, ndax kenn mënu koo séddoo. Ndax nekk naa ñàkk gàttum xel, wax naa ne mooy ñu may la 1000, ñu boole ñu 1000 francs, ñu bëgg koo daggate. Am xel bu fekkee am nañ 1000 francs dañ koy séddoo rafetoo, bu dee jënd lekk ñu jënd lekk, bu fekkee dañ koy partagé ñoom nuñ ko diffusé. Waaye nag ko amutum xel nag, boo bokkee dara nag ñàkk rafetal bi mooy ngeen ne 1000 francs lañu jox, ngeen xotte ko, il faut kenn du am xaalis. Kon nag li nga xam mooy sunu rafetal mooy li ñu Yàlla boole, mooy diine la wala jamono la, ñu rafetoo ci. Rafetoo ci mooy lenn lépp ñëpp la, lu ne ku ne ko. Kon yow may seetaan yi, maag yow ñoo ko bokk, moom mee toog di ma déglu ñoo ko bokk ak man ak ñëpp. Kon maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu bokk rek, suñu borom defal ñu ci nag ndam. Kon xam naa foofu la ñu tënk émission bi, di leen wax ne lu jiw a jeexul jógu fa, bu yoon jeexul wax su du jeex. Incha Allah maag yéen ci beneen numéro, ci beneen ajjuma incha Allah 11h fii rek lay baaxee. Bu leen randal mukk, fii la poste bi baaxee, onde bi la. Kon jàpp leen ko fu heure bu baax bi ci émission bi nga xam ne mooy wax lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen bal ma àq.